Jërëjëf mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, am rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel. Ñu xam nga yenn saay nag mbokk yi, réew mi ñu gis ci ay defkatu ñaawteef yoo xamante ni dañuy songu ay bërëbu liggéeyukaay jàmbur yoo xamante ni seeni ay teraanga fa la nekk. Yàgg na, maanaam yàgg nañ koo dégg, mais itam nag xawoon nañu toog ay fan yoo xamante ni dégguñu ko, mais daf mel ni nag mbir mi commencé waat na, ndax ci diwaanu Tivaouane diggante 22 jàpp 23 ci weeru février atum 2026 bii, dafa am benn cambriolage bu garaaw boo xamante ni dafa am. Ndaxte xam nga yenn saay cambriolage mën na am, ñu gaañ fa ay nit, duñ fa yóbbu xaalis. Yenn saay cambriolage mën na am, ñu ñëw fa, duñ fa yóbbu xaalis, duñ fa gaañ nit. Waaye itam nag cambriolage am na itam tamit mbokk yi, ñu duñ fa yóbbu dara, waaye nag dañ fay gaañ nit mbokk yi. Mais cette fois-ci cambriolage bii nga xamante ni moo am Tivaouane diggante 22 jàpp 23 ci weeru février atum 2026 bii doy na waar lool. Ndaxte cib xayma, maanaam ci xibaar yi ñu jot, cib xayma 100 millions de francs CFA ci valeur yóbbu nañ ko. Bu ñu itam nag sukkandikoo ca ña nga xamante ne nag ñoo expliqué waat seen bi ni mu demee, nee nañu ñoom daal waxtuy 2 heures du matin la ñu ciblé bërëbu liggéeyukaay boobu. Te nag li ma jaaxal moo di ñoom bu ñuy cambriolé wala itam nag bu ñuy amal seen ay braquage, ñoom samba boy yi dañuy xaar ba itam diggante minuit, 1 heure, 2 heures jàpp 3 heures. Te nag la plupart bu ñuy ñëw itam nag seen ay oto yu weex la ñuy gaare, yor seen ay armes. Bu ñu ñëwee, ñii taxaw ci angle sàngam, ñee taxaw ci angle sàngam. Am itam nag ñoo xamante ni ñoom ñoo yor seen ay armes ngir songu bërëb yi ñu bëgg songu. Moo tax xibaar yi nee na cinq individus encagoulés armés ont par effraction fait irruption à l'intérieur des dits lieux vers les coups de 2 heures du matin. Maanaam ñoom nee nañ daal dañoo xaar ba waxtu yi 2 heures du matin, 5 nit yoo xamante ni dañoo armé wu. Ñoom nag souvent ci seen ay arme dañuy yor jaasi, dañuy yor ay fetal, dañuy yor itam nag yeneen i xeetu ngànnaay yoo xamante ni daal dina leen mën a dimbali ci seen défense. Waaye itam tamit ku ñu dajal itam nag dinañ mën a dal sa kaw gaañ la. Waaye itam tamit fexe nañu ba dañuy encagoulé wu. Xam nga yenn saa ñoom bu ñuy songu bërëb yu mel noonu itam nag dañ ciy bàyyi xel pour caméra de surveillance yi nga xamante ni itam nag yenn saay moom mooy itam jël image yi pour ñu bañ cee xàmmee kenn. Moo tax ñoom bu ñuy ñëw dañ koo préparer carrément, ndax dañoo encagoulé wu, yor itam nag seen ay armes, waaye tamit ñëw dugg ci bërëb yooyee nga xamante ni bijouterie la. Bi ñu itam nag duggee ci bijouterie boobu mbokk yi, xam nga yenn saa yi am na ñoo xamante ni seen bërëbu liggéeyukaay dañ koy sécuriser d'une manière ba nga xamante ni daal dañuy am benn coffre-fort. Coffre-fort yooyu nag ci la ñuy denc seen or yi, ci la ñuy denc seen xaalis yi. Waaye itam tamit dafay nekk nag ay coffre-fort yoo xamante ni yenn saa yi mbokk yi pour rek yëkkati ko dafay xaw a metti, waaye itam nag yenn saa yi pour dajji ko itam rek dafay xaw a metti. Moo tax ñoom samba boy yi, xibaar nee na bi ñu ñëwee ci bërëb bi nga xamante ni foofu lañ doon itam nag mu cambriolé, fexe nañ itam daal nag mbokk yi ba essayer yu jël la nga xamante ni moom moo di coffre-fort bi. Fekk nañ ci ay bijoux en or, waaye itam tamit ñu fekk ci ay bijoux en argent. Waaye xibaar yi nee na ba tey ñaari coffre-fort lañu fekk. Am na ci itam nag beneen boo xamante ni maanaam dafa amoon ay document administratif. Document administratif nag yenn saay mbokk yi mën na nekk ay xeetu document yoo xamante ni dafay ñeel bërëbu liggéeyukaay bi. Waaye itam tamit mën na nekk ay document yoo xamante ni dafay itam nag mel ni ay genre kayitu kër wala itam nag leneen ak leneen, ba bu ko defee nag seen ay borom dañ koy tayle ci bërëbu liggéeyukaay boobu. Instant boobu da nga xamante ni ñoo leen def seen éruption, def ab foofu maanaam ab benn maanaam.
Na laa ko mën a waxee, genre benn boucan wala benn embuscade, ñu daw dem seen yoon. Par la suite nag la ña nga xamante ni ñoom ñooy dëkkandoo yi daal di génn. Xam nga am na ay scènes yoo xamante ni, mbokk yi, ña fa dëkk du ñu mën a génn subitement intervenir, parce que bu la wóoree ni kii di ñëw fii pour cambrioler daa yor arme, te yow boo génnee mën na laa tiire fetal nga dee, wala boo génnee mën nañu door jaasi nga dee, wala itam nag boo génnee amaana sax bu ñu la xàmmee sa bakkan mu ngi ci xortu gerte. Kon li ngay def itam nag moo di nga maandu. Mais tamit nag boo mënee yuuxu itam nag nga yuuxu. Moo tax par la suite daal bi nga xamante ni mbir mi am na, ci lañ daal di woo élément wu commissariat urbain bu Tivaouane. Ñoom itam bi ñu ñëwee, ñu def itam nag seen première enquête pour laaj ña nga xamante ni ñoom ñoo njort ni kat xam nañu li xew, pour itam nag mën a xam gaay yi nan la ñu ñëwee. Bi ñu ñëwee itam nag ci yan comportement la ñu am ci ñi nga xamante ni jot nañ leen seen, waaye tamit itam nag def ab perquisition ngir xool pour xam dëgg-dëgg ñii lan lañ yóbbu ci maanaam ay valeur objet. Waaye daal pour ngeen dégg ma ret, mbokk yi, ci xayma daal valeur bi ñu yóbbu toll na ci 100 millions de francs CFA. Te nag loolu mi ngi xew ci diwaan Tivaouane. Mais mbokk yi, bu ñu taxawee itam nag ci genre cambriolage bi, daf mel nag du guléet, ndax matul sax ay weer am na ay bijouterie yu nga xamante ni ñu ngi ci biir Tivaouane, lu mel ni dundoon nañ ko. Am na itam tamit benn société bu nga xamante ni mi ngi ci biir Tivaouane itam nag dundoon nañ lu mel noonu, ba sax bi ñu ñëwee itam encore dañoo daal di yeew ña nga xamante ni ñoom ñoo di gardien yi nekkoon ci bunt bi. Waaye tamit mbokk yi, diggante Mboro, diggante itam nag Thiès kaay, dañuy gis ay scènes yoo xamante ni daanaka bu ñu itam nag juumul dañuy naan ce sont les mêmes personnes et ce sont les mêmes scènes qui se répètent. Ndax ñoom tey ji bu ñu ñëwee fenn, li ñuy njëkk a laaj moo di ana coffre-fort bi, li ñuy itam nag njëkk a laaj moo di ana xaalis bi. Waaye itam nag bu ñu ñëwee itam nag ñoom samba boy yi dinañ fexe ba xàmmee nit ki nga xamante ni moom moo di seen cible pour ñu jël ci moom la nga xamante ni loolu lañ bëgg jël ci moom. Histoire boobu moo xew même pas 10 jours à Touba, ci benn waay boo xamante ni bi ñu duggee ci biir këram dañ koo ne kat ana sac bu ñuul bi. Kon ñoom souvent dañuy topp nit ñi seen bërëb liggéeyukaay yi, ràññee leen ba xam ne que kat diw mi moom mooy liggéey bërëb sàngam. Kon après kon il faut que ñu def ab benn descente ci këram, jël fa li ñuy jël daal di yóbbu. Ci itam nag weeru juin jëm juillet itam nag jàpp août, ci kër Massamba Gueye bu Thiès itam nag lu mel noonu xewoon na fa, ndaxte am na ci benn kër boo xamante ni daanaka jigéenu koñ bi fa lañ doon daje ngir def seen natt. Itam nag foofu nee nañu dañoo xaar ba natt bi daal di jeex, ñu ñëw daal di jël saak bi nga xamante ni moom moo nekkoon saagu tontine bi ci xaalis bu bëree bëri daal di yóbbu. Te itam nag mbokk yi, ci description bi nga xamante ni joxe nañ ko ci ñoom samba boy yi nga xamante ni ñooy def loolu, la plupart dañuy nekk ay làkkat, mais seen âge tamit du nekk âge bu sori, entre 25 ans jàpp 30 ans jàpp 40 ans, loolu mooy nekk maanaam seen tranche d'âge. Waaye itam tamit dañuy yor ay fetal yoo xamante ni dañuy xam nuñ koy manipuler. Loolu tamit mbokk yi itam tamit kon ab sew-sew mu ngi fa yenn saa yi nag mbokk yi, ci anam bi nga xamante ni noonu la ñuy joxee lii di ay armes ci biir réew mi. Ndax képp kenn ci ñun war na am droit yor arme? Ndax itam nag koo xamante ni xamoo li muy liggéey, ndax itam kooku amul ay objet de valeur ci biir këram, am na sañ-sañ yor arme? Ba bu ko defee nag ñooñ ñi nga xamante ni tey jii dañu leen jox arme yooyu, bu ñu demee finalement ñoom ñooy créer boucan yi nii daal di itam nag def ay ñaawteef. Gisoon nañu li xew ci benn station bu siiw bu nga xamante ni mu ngi ci biir Kees kaay, ci sortie bi nga xamante ni moo jëm yoonu Pout, ña ko defoon ñu jàpp leen. Gis nañ gisaa nag ay nit yu siiw yu nga xamante ni ndeke ñoom ci loolu ñoo yëngatu. Kon daal mbokk yi, mu ngi noonu, information yi moo di ab cambriolage bi xew ci diwaanu Tivaouane, ñu yóbbu fa au moins 100 000 francs ci ay objet, astafurla, 100 millions de francs CFA ci ay objet de valeur yoo xamante ni kat ñoom samba boy yi ñoom ñoo ko daal di yóbbu. Jamono bii nag may wax ak yéen mbokk yi, ibbi nañu ab l'enquête ngir mën a ràññee ña nga xamante ni ñoo ko def. Waaye xam naa à l'aide ci ay caméra de surveillance yu nga xamante ni ñu ngi ci bërëb yooyu, peut-être nag police ak seen xarañte am nañ yaakaar ni mbokk yi kat dinañ fexe Ba dimbali ña nga xamante ni tey jii kat ñoom ñoo loru, ndax neexul ci xol nga yor sa bërëbu liggéeyukaay, mbokk yi, def ci ay objets de valeur, nga xëy un bon jour ay samba boy xaar ba 2 heures du matin ñoo jël ko daal di ko yóbbu. Mbokk yi, yaakaar naa kon suñu itam nag alkaati réew ak suñu yoonu réew, buñ ci defee liggéey, dinañ jàpp ña nga xamante ni ñoo def loolu. Matsaw bu baax a baax ñi mu dal, Yàlla na bu mu amati ci ñoom. Mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen fait divers du jour. Rendez-vous suba ak jàmm, mbokk yi, ak seen beneen fait divers. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.